Mu neex ñi neewa ay wayandi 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 sey ñoñ di bëgge way mën na neex dëgg la su amee ndey sa lañ ci wax fexeel mu neex ñi ñeewa ay moo xam da ngay rab mbaa ngay sukkaba fexeel mu neex ñi ñeewaaw buñ li jiñ sambay mayaana ñii ñu ngi naan kii day jabaraan li la war def ci sa ñoom fexeel mu neex ñi ñeewaaw bu du woon ak dangaan ana cosaan la ci suñu réew ñun waaw waaw bu dul woon ak xawaare kenn du fa jëm bay wuti way yow wayandi wayali wayali sey ñoñ di bëggee.
Ñu seetaan à travers MPROD, may amaat mbégte, contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Macha Allah, tey nag fi ngeen ma gis ma taxaw war leen jaaxal nag. Gis ngeen sunu yaay yooyu nga xamante ne ñu ngi leen fekk ñuy daan seen i doole ak sunu ay sœur. Ma ànd ak tamit sama ay sœur muy waa AJFSS, di ay jigéen yoo xamante ne dañuy yëngu ci wàllu li nga xamante ne mooy ñaw, di ay jigéen ñu am doole ci wàllum ñaw, di am ay jigéen yu am yërmande ci wàllum li nga xamante ne mooy social. Social nag lañ jug di ko def. Tey ñi ngi fi nga xamante ne mooy Diamniadio, fekk suñu yaay yi jaay ay mango, clémentine, banana, fruit daal la ñuy yëngu ak sunu ay rakk ak sunu ay mag. Macha Allah, ba di seeg sama jigéen ñu am fula, ñu am maanaa, ñu am classe ñi ñu war a jafe li nga xamante ne mooy ay don. Ki taxaw nag sama wet mooy Yaas Féroce, di présidente bi. Présidente, balaa ñu sori, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax, Jamila. Waaw, sant Yàlla rek, comme niñ koy waxee rek, lii ñuy def nii mbébétoon nañ ko bu yàgg sax. Mu nekk première édition, ñu ñëw juste rek xool ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla ay néew du doole lañ, ñu nekk ay jàmbaar. Ñu xool ñun ci li ñuy liggéey muy ñaw, ñu ne dañuy jël ku ci nekk rek ay tenue, ñëw fii xool ñi nga xam ne ay jigéen lañ, nekk jàmbaar, ñu distribuer leen ko pour ñu préparer tabaski bi comme tout le monde, incha Allah. Loolu daal lañ bëggoon.
Initiative bi nii moom, ba ngeen ko jëlee yàggul?
Non, yàggul, yàggul. Ci Korité bi lañ ko bëggoon def sax, mais dañ ne woon nañ bàyyi ba ci tabaski bi nga xam ne comme moo gën a rëy. Bu ko defee ñu dajale yére yëpp, dugg ci àll bi, xool jigéen jàmbaar yi nga xamante ne nii wax dëgg Yàlla am na ñoo ci xam ne du ñëpp ñoo mën a am luñ jëndee yére tabaski. Ñu dugg ci ñoom, jox leen, partager ak ñoom suñu yére yi nga xam ne dañ ko ñëw ba mu baax, paqueté ko ba mu rafet pour jox leen ko, incha Allah.
Te li ci gën a doy waar mooy programme woo leen ko, maanaam woowoo leen kenn ne ko ñoo ngi ñëw si yéen wala dara. Par hasard rek ngeen ko defee?
Déedéet, nee nañ booy def dara bul kii, bul yëgal nit ñi, na nekk surprise.
Yéen daal fayu Yàlla rek ngeen ci soxla.
Fayu Yàlla rek lañ ci soxla.
Kon nañ jublu ci liggéey bi, Yaas. Ay ca tonton Medoune mi ngi noonu, gis nga ni ko Yaas waxee, macha Allah. Te lu baax moom boo ko def, sunu borom moo lay fayal boppam. Ci kaw nag nga def ko te Yàlla kese tax. Te lii boo gisee li nga xamante ne def nañ ko mu initiative bi ñu def nii, da nga xam ne Yàlla kese tax ñu def ko, macha Allah, ndax woowuñu kenn ne la ñoo ngi ñëw sax bërëb wala ñoo ngi la ñëw seet si, mais diñ fekk fi sax daf leen surprendre, surprise la nekk si ñoom. Kon nañ dox ndànk tamit, bàyyi la ñu def seen.
Ku ci bëgg sa yaay, sa loxo ca kay. Ya waay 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 waay.
Ma woyal gaañi ah ci giwil.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax, waaw.
Fi nga jaayee yow?
Waaw, fii laay jaayee, waaw.
Def nga fi ñaata at?
Fii kër 86 laa fi ñëwoon.
Kër?
86. Loolu nag laa fi ñëwee woon, waaye yàgguma jaay nag, mais fii loolu laa fi ñëwee woon, waaw. Mais bi mu fi duggee ak léegi moom yàgg na moom, waaw.
Fi njaay mi mi ngi dox?
Waaw, sant Yàlla. Péage bi nag tamit am na lu bare lu mu ci wàññi. Péage bi moom bare na lu mu wàññi si liggéey bi torop torop torop, mais sant Yàlla, ginnaaw dépense bi ciy génn rek, ñu ngi sant bu baax a baax, macha Allah, waaw.
Li nga xamante ne ay jigéen say ay doom tey defal nañ la ko, fekk la fii, yëkkati li nga xamante ne mooy lii lu rafet li, macha Allah, Yàlla nga ko rappal jàmm, jox la ko muy waa AJFSS, loo ciy wax?
Ah, xanaa gërëm leen, di leen sant rek, parce que tamit tolluwaay bi métti na, te ku ne xam ne jamono neexul. Ngeen ñu ko joxee nag, da ngeen ñu sargal nag. Waaw, macha Allah, yal na taxawaay bi yàgg.
Kontaan nañ yaay.
Waaw, ñun ñoo la gën a kontaan. Bégee bégee.
Cissé.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sama xarit bi, noo tudd?
Maa ngi tudd Ourey Cissé. Waa dëkk Sébikotane. Ñun fii dañuy xëy seen nag di daan suñu doole, bàyyi suñu borom kër ak suñuy njaboot, ñëw fii daal fi nañ yéen ci naaj bu tàng bi daal di wëndeelu jaay mango, clémentine, orange, melon, lépp, bépp fruit daal bu neex daal bu ñor rek fii nañ koy jaayee, waaw.
Mais njaayum fruit bi mi ngi dox?
Waaw, mi ngi dox ndànk-ndànk nag, léeg-léeg mu dox normal, léeg-léeg mu dox ndànk-ndànk daal. Xam nga weer bu soree moom mooy loolu. Comme ça gis nga nii weer bi dafa sori, may wëndeelu ba ñëw fii yam ci yéen daal, macha Allah.
Yam si ñun moo tax.
Ci yéen kontaan lool nag, gis leen ni ngeen taxawee daal, affaire bi neex ma lool, ma kontaan lool daal. Fële laa jógee, sama place ngi ne, ma ñëw si ba fii fekk leen fii, kontaan ci yéen lool nag.
Ni nga yemee si ñun moo tax. Gis nga nag kii dalay teral moom it, ndeysaan. Ñëwal.
Kontaan naa ci, dina ma neex. Loolu dina ma neex.
Yaa ko moom.
Macha Allah waaye macha Allah, jërëjëf, jërë ngeen jëf. Yàlla na liggéey bi sax te barke. Li ngeen bëgg yéen ko am, yàlla na leen ko Yàlla defal. Ñu ne lii ñuy wëndeel nii di ko dox ci naaj bu tàng bii, yàlla na barke, ñu nit am ci barke sëñ Babacar, ñu fekk njëriñ njaboot gi, Yàlla dund ba suñ doom dinu dimbali daal, waaw, dinu teral. Jërë ngeen jëf daal, merci beaucoup, kontaan.
Salaamaaleykum yaay bi.
Salaam, waaleykum salaam wa rahmatulah.
Tur bi nan la?
Mariama Diallo.
Mariama Diallo.
Waaw.
Yaa yàgg nga fi?
Yàgg naa fi kay.
Tool si ñaata at?
Mat na 10 ans léegi.
Fi njaay bi nan lay demee?
Njaay bi de neexul, wax dëgg Yàlla, dañuy foraatu rek. Waaw, daan suñu doole te dañuy fay location, di fay courant, yor sunu njaboot. Waaw, te maa ngi ni man yoruma borom kër, Kolda laa dëkk, ñëw bu fii di daan sama doole.
Moo tax ñii dañoo ñëw, ay jigéen lañ, seeni do ay doom lañ, gis li ngeen def, ñoom ñu ñeen dañ leen jàppale si tabaski bi.
Waaw, jërë ngeen jëf. Man daal kontaan naa, xanaa di leen ñaanal rek, di leen gërëm. Yàlla na liggéey bi dem kanam, yokk xéewal bi ak wér gu yaram ak gudd fan. Waaw, lii moom ndax boo leen ma ko joxutoon duma ko am, ndax sama doole mënuma am dépense, di am location, di am yére, wax dëgg Yàlla. Waaw, yàlla na leen Yàlla fay, kontaan naa trop, waaw.
Merci. Salaam, na ngeen def? Ça va?
Yàgg nga fi yaay?
Waaw, yàgg naa, am naa fi 10 ans.
10 ans.
Waaw.
Njaay mi tamit dégg nga li sama yaay jee wax, neen dafa xaw a métti fii.
Dafa metti torop sax, dañuy taqale rek. Naka dañuy taqale rek. Wallaay. Demeewul noonu. Yàlla baax na kay.
C'est moo tax seen doom yi tamit ne dañ leen jàppale si tabaski bi.
Jërëjëf waay, merci. Ah, yal na leen Yàlla fay. Li ngeen bëgg yal na leen ko Yàlla defal. Amiin waay.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Ñun ñooy waa groupe AJFSS, ñi ngi basé wu Dakar. Ay xale jigéen ñuy ñaw la. Léegi ñoo dajale suñuy yére jox leen ko ngeen mën ko waajal seen tabaski, waaw.
Ma yàgg dégg ngeen, yal na ngeen gudd fan, yal na ngeen am li ngeen bëgg ci àddina. Ñun kontaan nañu, jaa ngeen jëf. Suñu taxawaay, seen taxawaay rafet na ci suñu kanam, wax dëgg Yàlla, jaa ngeen jëf, dégg ngeen. Yal na leen Yàlla sàmm.
Waay, ku ci bëgg sa yaay sa loxo ca kay. Ye waay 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 waay.
Ma woyal gaañi ah ci giwil, ma woyal gaañi ah ci giwil, ma fent way wi la ilaha illallah. Ma fent way wi jagleel leen ko ñu bëggee ndeysaan Musa say si de mama.
Jóge nañ fa la nga xamante ne mooy jam ñaajo, ñu ngi fi nga xamante ne nag mooy Nduxuraat Pël. Balaa ñuy sori damay jox sama xarit bi moom it mu am ay kàddu yu sànni pour nga leer rek ki nga xamante ne mooy Chérif, moom lañ fekk ci Nduxuraat Pël.
Salaamaaleykum sunu mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Man la Mame Diarra, secrétaire général AJFS, di leen nuyu yéen ñëpp. Tey jii ba ñu jógee fële ci Diamniadio, dañoo ñëwaat fii suñu Ndoukoura Peul, seet si fii sunu koo xamante ne sunu kër la, fii sunu famille la. Ñu ñëwoon rek eggale sunu yéene. Xaar ma passé waa communication ñu gën leen la leeralal, ñu sànni ñoom tamit seen kàddu.
Madame communication.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu.
Di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun tey fii ci Nduxura Peul. Comme niñ ko waxee, AJFCS ñoo jóg defoon promesse nekk dinañ jël ay tenues offrir ko jigéen ñi nga xamante ne ñoo ko soxla. Donc ci promesse boobu rek lañ sukkandiku pour jóg tey ci dimanche bi ne vraiment dañuy def ay dons, génne yére yi à l'approche de la Tabaski pour jox ko jigéen ñi nga xamante ne ñoo ko yellool. Voilà, loolu moo ñu fi indi tey vraiment, di leen wax aussi ni que du fi yam. Tey ñëw nañ fii, suba dinañ dem feneen ak feneen ak feneen. Voilà, tey fii la, suba mën na nekk ci prison yi ak yeneen i don, parce que aussi nañu leeral ni que suñu don yi du yére kese, dina nekk yeneen don yoo xamante ne ñi ko yelloo dinañ leen ko jox incha Allah. Parce que nous, nous sommes là pour les femmes, nous sommes là pour les familles, nous sommes là pour le Sénégal. Voilà, on est là pour vous. Donc lu ñu mën a def ci social dinañ ko def, lu ñu mën a jug pour taxawu suñu moroomu jigéen ñi aussi dinañ ko def. Donc taxaw nañ ci, bii mooy suñu première édition, di ñaan Yàlla mu mottali, voilà, ba ñu am ay édition yeneen yeneen ak yeneen. Ñi ngi gërëm ñëpp. Tey nag ñëpp mënuñu woon ñëw, mais dañu tànn rek ñoo xamante ne disponible woon nañ pour ñu mën a ñëw tey def don yi. Voilà, donc man c'est Khadija Mbaye, chargée de la communication. Marianne aussi mooy secrétaire u communication bi.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu seen taxawaay, yéen ñi fi taxaw, ñi ñu fekk si tam ñu ngi leen di nuyu. Tey nag dañ ñëwoon juste pour, comme ni ko sama naataangoo waxee, maman, jàppale suñuy nawle jigéen, dimbali leen ci tabaski bi, def geste daal parce que
am na solo.
Am na solo, waaw, voilà, loolu moo ñu fi andi tey, mais macha Allah.
Ah.
Yow kay. Nangu naa nga nekk tey.
Salaamaaleykum. Ngeen def?
Seen yére tabaski. Seen yére tabaski, ah. Seen yére tabaski, ah. Xeeb nañ ko nag, waaw.
Na ràpp ak jàmm.
Ñëwal, demal bu ko jël, demal ne voilà.
Dañuy ñëw pour jox leen seen yére tabaski. Waa AJFSS, ay xale yoo xamante ni dañuy liggéey, xale yu am jom.
Duma fekkee nii si sama kër. Fokk ma laajte lu xew. Te yëguma woon ci dara.
Waa AJFSS ñoo ñëwoon pour defante ngeen ay teraanga, jox leen seen ay yére tabaski. Comme te dañu nekk ay jigéen di liggéey, di daan seen doole, di jéem mënal seen bopp. Après ñu liggéey tuuti rek ni nañ ñëw partager ko ak yéen. Noonu la demee.
Noo gisee loolu, yaay?
Waaye si kanam rek, dem si kanam rek. Ku jigéen ak góor, xam nga ñun ñaar lañu, jigéen ak góor, da ngeen di liggéey, ñun itam da ngeen di daan doole ñu am dara, du noonu? Waaw, man de loolu laay xamee. Sama olof nag leerul, bu dee pël na, waaw, bu dee pël na mën naa wax bu leer.
Waaw, léegi waxal ak sa mbokku pël yi lay seetaan tuuti ci pël, ci Haalpulaar, haala pulaar.
On ñalli tan a ñallaani. Ah, minen de, minen ɗo, minen mbaɗa doole amen, minen ɗaɓɓa ko min mbaɗani sukaaɓe amen, minen ɗaɓɓa ko min mbaɗani koye amen. Ko ɗum min nganndi, dan doole tan min nganndi. Wona gorko, wona debbo ɗo kam. Hay gooto wujjoyaani, hay gooto waɗoyaani ko wona goonga. Ko liggey tan. A yii, bagage ɗaɓɓoynoomi. Ko mi liggi. Mi yeeyan mango, mi yeeyan ndiyam, mi yeeya fof. Te min noon woni mawɗo galle o, kono ko fof ko mi liggoo, neɗɗo liggoto. Nde damay ñaw nag, loolu mooy métier directement bi.
Da ngay ñaw tey, say doomu ñawkat seet si la.
Waaw. Damay ñaw ay darab yee, ay njegenaay yee, ay rideau yee, yëpp dama koy jaay. Waaw, man loolu mooy sama métier.
Awa jaaraama nene.
Awa jaaraama ne, jaaraama. Jaaraama, jaaraama. Awa jaaraama nani. Jaaraama.
Yow am ngeen, ah? D'accord.
Jeex na. Ñëpp am nañ.
Ñëpp am nañ, ah?
Maa ngi tontu naa la. Maa ngi la nuyu, di la sant. Kontaan nañu seen ñëwaay bi. Yàlla nu yàgga ko def. Yàlla nu Yàlla jàppale leen seen liggéey bi.
Yàlla nu Yàlla gudd fan wi, ñu am suñu bugge bugge, ñu am suñu neek neek e wir, ñu am ko. Yàlla.
Séeri bi, sama séeri bi daa dégg olof de, nga ne ñu am suñu neex neex.
Jolfe bi neekul, wante nag dangay kii rek.
Waaw.
Yàlla nu nekke fii ba nga indil ma billet Makka.
Amin, amin.
Ma dem.
Amin.
Noonu laa ñaan.
Kontaan nañ.
Kontaan naa seen service bi. Yàlla nu yokk.
Amiin.
Nu jëm kanam.
Amiin, amiin.
Waaw.
Yàlla mu yokk mu jëm kanam. Dégg ngeen kàddu yooyu sunu maam yëkkati. Jërëjëf. Haala jolof.
Munuma olof de.
Déedéet, jéemal, jéemal.
Wallaay munuma olof.
Ah, man tam munuma pulaar de.
Kontaan naa.
Mi nanta pulaar de.
Ma ne kontaan naa leen seen groupement bi. Yal na ngeen Yàlla fay, dégg nga. Ngeen am jàmm, dégg nga. Merci.
Loo ciy wax?
Man dégguma olof de.
Jéemal tuuti rek. Haal pulaar, haal pulaar.
Pulaar, accu mi haala pulaar. E min weltima onon fof arɓe ɗo, min salmini on. Min juurimama on, min weltanimama on ko addan ɗon amen ɗo ko. Ya golle moɗon ɗe no yaaru yeeso, ya barke Allah. Minen yiɗi kala arton ɗo, tawa minen ɗo min waɗi sanse ha weyɗi. Inchallah, ɗum min ñaagi.
Awa jaaraama.
Eyi, jaaraama.
Ayca tonton Medoune, gis nga lu baax loolu nga xamante ne muy acte bu rafet la, macha Allah, ñëpp rafetlu ko. Waa AJFSS ñoo ko def, di ay jigéen yu am maanaa, loolu laa leen mën a tuddee, ndax lii moom vraiment geste bu noble la. Te joxe ku sa xol réyul mënoo ko def, ndax booy xalaat doo joxe, booy xaw a sikki sàkk doo joxe. Ki naan bëreet joxe na dalay leen borom xol bu rëy la, mais ñu ay dame de fer di nit yu am jom. Comme que nag def na li baax la ñuy def pare, dañuy tàggatoo, mais balaa ñu tàggatoo faaw ñu yëkkati ay kàddu tamit.
Di jëmale nag nuyoo yi, parce que lépp dafa am ku ko jiite. Ñun association bu ñu nekkee benn dafa am ku ko jiite. Donc tout d'abord dañuy njëkk a remercier présidente bi muy Yaas Féroce, di remercier ñi ñëw ak ñi ñëwul, parce que tey yëf yi dañ ko xaaj en deux parties. Comme dimanche bi dafa xaaj, ñu def ko en deux parties. Beneen groupe bi ñoom ñu ngi ci yeneen zones yi, donc ñun ñii tey ñun ñoo ñëw ci côté bii. Mais lépp dañuy sant rek, parce que àdduna kenn matalewul. Ñi mat dañuy mottali ñi matul, ñi matul tamit dañuy jéem a mottalante ci suñu biir. Donc séddale nañ don yi, di sant Yàlla encore une fois, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko def ay yoonu yoon, Yàlla yokk xéewali ci ñun ñëpp nag. Parce que kenn ku nekk ci yéen tey génn nga sa yére bu am valeur sa biir boutique, jox ko ñi nga xam ne tey mën na am, waaw, ñoom dinañ ko soxla tey ci julli bi, parce que nekkul ñëpp ñoo mën a jënd yére julli. Donc tey initiative bi ak initiative bi dañ koy remercier, dañ koy sante ñun ñëpp rek, parce que kenn ku nekk ci ñun bu joxee benn idée, am keneen ku topp ci ginnaawam ne ko waa lii baax na, kon tamit ñun ñëpp daal di bokk appliquer ko. Kon dañuy sant Yàlla suñu biir, di wane ne tamit couturières yi ñun ay xale lañ, mais amuñu benn problème. Ñun ñëpp kenn amu ci xaar ma Yàlla, la ma waxoon keroog rek, kenn amu ci xaar ma Yàlla kenn. Ñun ñëpp ñu ngi nii, couturières yi ndaw yi rek a fi nekk, ñoo bokk génération, te bu ci nekkoon kenn ku nekk ñun di jaay sa morom affaire wala di jaay sa morom classe wala dara. Mais lii day wane ne encore une fois ñun ñëpp benn lañ. Donc dañuy santaat encore une fois, di ñaan Yàlla, Yàlla gën a dëgëral suñu ànd bi, Yàlla dàqal ñu seytaan, parce que ànd jigéen yombul. Mais niñ ko commencé nii moom, dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla nañ ko defandoo ay ati ati at ba suñuy doom ñëw, ba suñuy doom daal di ñëw jël relève bi tamit di ko continuer ak ñun. Waaw, loolu la ñuy ñaan daal, vraiment, vraiment kontaan naa.
Jami, ça va, noo def? Maa ngi nuyu yéen ñëpp, di delloo njukkal presse bi, seen teewaay ak seen passif ak seen taxawaay. Di nuyu waa association bi, di ci jiital suñu présidente, moom mooy initiative groupe bi, muy Yacine Féroce. Di leen jaajëfal vraiment, initiative bi moom ñun ñëpp ñoo ci ànd. Ku nekk dugg nga sa boutique, xool yére bu ci gën a rafet, nga am yéene joxe ko. Comme li nga wax sànq, joxe ci xol la. De couturier ñëpp ay ndaw nañu, on est des jeunes entrepreneurs, dañuy liggéey di topp di jàpp suñu avancement dëkk. Donc lii nii suñu première édition la, bëgg nañ di ko defaat, di ko defaat, di ko defaat, ndax dafa am solo. Ndax nit dafa neex ngay liggéey ba mu yàgg nga gestu xool ci ñi la wala ñi nga tane, nga dimbali leen. Bu ko defee Yàlla fay la ci yiw, yokk sa tawféex, yokk say xéwal. Moo tax ñu ngi jaajëfal bu baax yéen presse bi, particulièrement Médoune, yéen ñëpp ñu ngi leen jaajëfal ak Babacar, jaa ngeen jëf.
Am na solo.
Waaw, rafet na. Je pense que li ñu waroon wax yëpp wax nañ ko. Voilà, donc di ñaan Yàlla rek mu yokk ñu sutura, gën ñu dëgëral aussi, may ñu lafal ñu cat aussi, ñu mën a eggale ak suñu sago. Parce que lii tamit ce n'est que le début, ah, dañuy doog a commencer, donc bu leen dara métti, ñun ñi ngi fii pour yéen. Donc on laisse la parole à la présidente.
Kontaan nañ trop, may remercier ñëpp. Waa ñi ñëw ak ñi ñëwul. Ñi ñëwul seen xel a ngi woon fii, mais xam nga ne daf ci am ñoo xam ne ay mère de famille lañ. Xam nga ñii ne fii sax am nañu ci nekk ay mère de famille, bàyyi lépp ñëw. Donc lu ngeen ma gërëm rek yéen laa koy delloo, ndax bu leen neexoon ma ne leen ñëw leen ñu ànd booloo liggéey.
Ngeen ne kat amu leen jot, mais wax dëgg Yàlla, lépp lu ngeen may wax rek ci yéen la nekk. Donc di leen remercier waat yéen ñëpp kenn par kenn, di sant Yàlla tamit bu baax, di wax ne initiative bi ñun ñëpp ñoo ko xalaatandoo. Waaw, lii moom ñun ñëpp a ko bokk, wax dëgg Yàlla. Lii ñu fi indi tamit xeeb nañ ko lool, te nee nañ li ci kanam rawali bët. Incha Allah ñu ngi am yeneen projet yoo xam ne dans l'avenir, bu lépp sottee rek, Yàlla nañu Yàlla lafal cat rek bañ mottali lépp ak suñu sago ci barke Cheikhul Khadim. Waaw, kontaan nañ trop, di remercier tam caméraman yi, ñoom Medou nag, ñoom Babsi Diaspora ak ñoom Jamila ak ñii. Kontaan nañ trop. Yéen tamit nit ñu disponible ngeen. Bu leen neexoon ñu woo leen, ngeen ne kat da ngeen am feneen du ngeen def, mais da ngeen ne lépp loo xamante ne ñun couturière, styliste Sénégal yi, jeunes yi nga xam ne ñu ngi ci rek, da ngeen ciy taxaw, parce que yéen a ñuy dooleel, ndax ñun sans yéen duñ feeñ. Te comme yéen a ñuy feeñal tamit, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Kontaan nañ trop ci yéen.
Am na solo, tonton Medoune. Nam waxee rek, ndeysaan, nee na ñoom pareegul loolu, maanaam boo ko déggee mooy bu yoon jeexul waaxasul di jeex.
Ñoom ñëpp wax nañ ba pare li ma war a wax, ñoom ñëpp wax nañ ko ba pare. Donc du coup, un grand remerciement encore à ñun ñëpp suñu bopp, ñu gën ñun tamit ñu remercier waat suñu bopp, parce que lii yombul, c'est pas évident. Présidente moom sonn na fa dëgg neex Yàlla, boole ay jigéen metti na, yombul. Mais fii ñun ñëpp war nañoo mën a ànd, ñoo bokk génération, ñoo bokk lu ñuy def, te ku si nekk yéene nga sa morom jàmm. Donc ñuy ñaan la bii mooy suñu première édition, ñu dund dund di ko def Korité, di ko def Tabaski, di ko def Noël, pourquoi pas organiser ay arbre de Noël, di jàppale xale yi amul kii. Loolu lépp si suñu projet la bokk. Yal nañu Yàlla jàppale, Yàlla mu rafal nu cat, ñu jëm ci kanam.
Comme ni ko sama sœur yi waxee rek, sant Yàlla ba ñu ko defee, ñëpp kontaan nañu. Ñu ngi ñaan Yàlla def ko encore, defaat ko, defaat ko, dem ci hôpitaux yi, prison yi aussi, seeti maladie, préparer leen, parce que ñëpp dinañ ñëw, incha Allah.
Nuyu ñëpp, di leen ziare, di leen di jiite ci remerciement bi tamit Yaas. Wax dëgg Yàlla, yaa ñu boole ñun ñëpp, ay sœur lañu, tolloo génération. Bu ko neexoon it mu defee neneen, mais ñu boole ñun ñëpp. Te dëgg la sax, comme ni ko sama sœur yi waxee, nit booy liggéey ba si yàgg da nga war a gestu, xool sa ginnaaw, ñi nga xam ne da nga leen a tane nga jàppale leen, parce que am nañ yeneen projet nag, da di lii moo gën a tuuti ci liñ commencé gum rek, fi lañ commencé. Mais nag di sant Yàlla rek nag, di sant Yàlla bu baax, te mu may ñu gudd fan ak wér ak musal ñu cat ba ñu mën a eggale suñu projet yëpp, incha Allah.
Am na solo. Looy dolli ci loolu?
Jami, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di sant Yàlla, di gërëm Yaas comme ñëpp ni ñu ko gërëmee, ndax boole bi vraiment xolam nice na, et puis sonn na ci boole ñu daal vraiment, parce que jëli ay nit de gauche à droite ñoo xam ne bokkuñu ci fu ñu nekk, nga fexe ba rassembler leen, boole leen, c'est fort. Voilà, ñuy sant Yàlla nag vraiment, ndax ku nekk ci li ngay liggéey ci ngay dimbali, ci li ngay liggéey ci ngay jàppale, te ñun tamit ay ndaw lañ. Voilà, dañuy doog a door nag, di ñaan Yàlla, Yàlla jëm ca kanam daal, incha Allah.
May amaat contentement ak mbégte di ànd ak yéen tey nag. Liggéey bi ñu ne ko waa Diaspora 221 ñoo ko sikkol ak MPROD, nga xam ne site bu mag bi, tubaarikàlla. Waaye tonton Medoune di gërëm nag ñi seetaan MPROD ñëpp, xale ma lañ bëgg, waaye di leen waxee man it maa leen raw, tubaarikàlla. Waaye sama mag Mbaye Guèye nag moo génn ci verre yi tey. Mbaye laay remercier, Mbaye dong kese, Mbaye Guèye kese laay remercier, borom Pikine.